Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax a baax, di am mbégte ak contentement topp gi nga xam ni yéen a ñi koy topp, di rafetlu commentaire yi lépp, gis nañ ko, partagé gi lépp, di sàkku muy gën a yokk rek. Tey ji mën nañ ne dafa nekk mbir bi nga xam ni mbir bu am solo la ci taxawaay bi nga xam ni kii di Cheikh Ousmane daal na koy def foofu fi nga xam ne moo di Seneweb toujours, waaye ci ak jàkkaarloo bi nga xam ni ñoom ñëpp di ay naataango, di ay chroniqueur, ñu ngi fa woon. Waaye tamit ci ginnaaw bi nga xam ne kii dirigé émission boobu di Wéyturo Diallo, nekk ab journaliste bi nga xam ne tamit moom gis nañ ko bu baax, ku yàgg di macha Allah di def ay lenn ci plateau yi, ay pertinent la doon. Gis nañu mujj bi génn sax ak kii di président de la République, di président sortant, président Macky Sall. Mën nañ ne génn bi mu génnoon, moom bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo demoon foofu palais ngir daggan, ngir laaj question jëmee ko ci président Macky Sall. Nekkoon na tamit bi Diallo ko xam ni mën nañ ne ñu bëri amoon nañ contentement bu baax ci ay questions yi nga xam ni posé na ko président Macky Sall. Gis nañ sax ndeysaan après bu mu jugee fi nga xam ne moo di palais ñëw Seneweb, ndeysaan mu tuur ak xéwal, ndax mbégte mënu wees ak lu mbégte. Mbégte nag dina la yóbbaloo nit ki ba ci yenn yii. Waaye nag ñu ngi koy nuyu, di ko wax big bu baax a baax. Tey moom Cheikh Ousmane Diagne dafa am jàngat bi nga xam ne def na ko ci Touba Tivaouane, ci génn kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci loolu mu indi ci ay anam, ay leeral yu am solo, waaye tamit indi ci so wàccee bopp bi nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wàcceel na ko boppam, waaye tamit indi jàngat bi nga xam ni suñu président yi am nañ ko, muy président Léopold Sédar Senghor, président Abdou Diouf, président Macky Sall, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy nekk suñu cinq présidents yi. Waaye gis nañu bu baax a baax, mën nañu ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na lu bëri li nga xam da koy xaar, waaye mën nañ ne moom Ousmane daal di xamle bu baax a baax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk na ki nga xam mën nañ ne ñu ngi doog a am président de la République. Ci loolu mën nañ ne ñëpp nag président lañ, waaye bu taxee bu waxee loolu dafay nekk, dafay mel ni président bi. Mën nañ ne kàddu yi nga xam ni tey jii moom mii di Cheikh Ousmane daal di yëkkati, mu nekk ab jàngat bu am solo, ndax kat xam ne kii di président Léopold Sédar Senghor, ginnaaw bu mu defee campagne am, ginnaaw bu mu xeexee lu bëri pour jot nguur gi, gis nañ toog nañ mujj bi am benn galère ba France après def ci moom bind ba mën nañ ne France sax après moo daal di fësal président Senghor. Kon daanaka xëy na am na benn déggan bi nga xam ne wala mel na bi nga xam ni desoon na kaa sa déggoo ak ki nga xam moo di askanam. Waaye ci loolu muy xamle ba léegi ki nga xam ni moo di président Abdou Diouf, ku xam daal di ku xam tuuti gouvernement la. Ci loolu gi ginnaaw bi nga xam ne def na ci 25 ans gouverneur di Kaolack, waaye def li nga xam moo di 35 ans premier ministre. Ca loolu mu nekk ak mbir bi nga xam ni sax la gis nañu ci loolu la ñu bëri doon yam, surtout gouvernement sortant bi génnee ne Pastef les patriotes kenn war leen jox nguur ndax xamuñu li jëm ci gouvernement, mosuñoo gérer benn poste bi nga xam ne poste responsable la. Waaye gis nañu ba léegi moom Seydina ki nga xam moo di Cheikh Ousmane daal di adduwaat ñëw ci li nga xam ne moo di 22 ans de pouvoir ki nga xam moo di président Macky Sall def na ko avant muy jot ci nguur gi. Kon bu ñu seetloo 22 ans plus 12 ans daf ñuy jot ñaata? 34 ans. Kon mën nañ ne président Macky Sall ci moom sonnul sonnul lool ci, kon xam na nguur bu baax a baax. Mais tey bu ñu jëlee ki nga xam moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, neewoon na ay temps daan na tëdd ci néeg di dégg yaam di onk ndax coono. Kon kooku xam na ni liy galère. Waaye nag mën nañ ne daan na mën nañ ne dugub, xaalis dugub, xaalis mbokk, xaalis yi ñu mel yi ñu bayee moo fay ak jàngam. Waaye yemu ca, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis nañu bu baax a baax ne te coono yi nga xam ne jànkoon na ko ci ginnaaw ba mu jógee fi nga xam moo di village war a ñëw jàng si fii di Dakar. Moom xamoon na ni ku daan teel a tëdd la, waaye gis ngeen ba mu ñëwee ak atelier bi nga xam ne nekkoon na fa ci atelier tailleur. Kon nag daanaka moom Cheikh Ousmane li mu bëgg a jàngale fa bëgg ko xamale mooy nekk na président bi nga xam ni amaana laata mooy jot nguur gi xam na jafe-jafe ak coono yi nga xam ni moom la askan bi di jonkanteel. Kon bu fekkee moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye warul askanam, amaana am nañu yaakaar bu baax a baax ñi nga xam ni coono bi mu dund yëpp war na xam ni kon coono boobu jeexul ba léegi, am na ñu koy dund. Ndax am na ñoo xam ne ba léegi pour ñu jàng dañuy taal lampe tàppe, am na ñoo xam ne ba léegi pour ñu jàng dañuy taal sondeel, am na ñoo xam ne ba léegi pour ñu jàng dañuy profité ci suba gi la ñuy jàng balaa naaj bee dugg. Am na ci Sénégal gii ba léegi bu ñuy wax du jeex. Am na ci ñoo xam ne sa jamono guñ toll nii ñetti repas yi daan am muy añ, reer, ndékki amul seen kër. Leen moo am ñuy ndékki ak añ tubb ci reer. Gis nga loolu coono, jafe-jafe, coono yooyu Kon bu ñu amee président bi nga xam ni mën nañ ne dund na ko, kon amaana am nañu yaakaar bu dikkee bu tasu suñu yaakaar, kon war na mën a liggéey, war na mën a nekk ki nga xam ni Sénégal gi yëpp dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax. Amaana nag président sortant bi di président Macky Sall, li ni mel dundoon na ko, ndax moo fi ne woon sonnoon na, non seulement dund na ci àll bi, dëgg la, waaye bokk na ci nga xam ni papam gardien la woon. Demoon na sax ba ne bu ñëwee nekk président dina dimbali gardien yi ba ñu gis seen bopp bu baax a baax ci gouvernement am. Waaye nag gis ngeen ni ñu mel, mën nañ ne gardien yi gis ñu seen bopp, ndax gis nañ bu nekk gardien di kaas, gis nañu sax gardien yi seen salaire, c'est rare nga gis gardien ba am salaire 200 et quelques mille. Mën nañ ne gis nañ gardien yi nga xam ne tey jii métti na ci métti bi nga xam ne li ñuy dund kenn xamul nu mu mel. Gis nañu gardien yi nga xam ne sécurité totale bi nga xam ne war nañ ko am sax problème la. Gis nañu gardien yi nga xam ne tey jii mën nañ ne seen prime de risque sax boo xoolee da ngay yéem ne mën nañ ne am na prime de risque gardien yoo xam ne eggul sax 10 000 francs wala 20 000 francs, solde bi gën a seer prime de risque bi. Man loolu may yéem Sénégal gu baax a baax. Gis nañ fi gardien boo xam ne taxaw na kaas ak yooyu bon yi tamit même chose, nga gis ni ñoom ci kër yi métti na, te ñoom ñëpp macha Allah waroon gis seen bopp bu baax a baax. Jël na jël boo jël boo jël boo jël. Kon nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën nañ ne am nañu yaakaar ni kon loolu lépp secteur yooyu bu ko dundee xëy na mën na am lu bëri dina daal di soppeeku ci anam. Xëy na nag vidéo bii di ñëw dañuy dugg ci li nga xam ni moo di génn yi nga xam ne fan yi gis na ko muy génn, moom sax moom li nga xam ne sax mooy président Bassirou, moom kii nga xam ne moo di Cheikh Ousmane daal na ci àddu te mu nekk lu am solo, ndax gis nañu bu ñu muusee rek xool ci jàngu bi war nañ noppi bu baax a baax, ndax jàngu bi ginnaaw ba dialogue kii di président Macky Sall amee mu dajale ñu bëri, jàng bi mën nañ ne li Sénégalais doon xaar, sincèrement li Sénégalais doon xaar, jàng bi ñoo taxaw fësal ko carrément wax ko ko muy dégg. Non seulement suñ kilifa diine yi ñu ngi fa woon, te Sénégal kilifa diine du fi duñu mës a gindi parce que amuñu lu dul ñoom, waaye jàng bi jamono googu ñoo wax lu Sénégalais yi mënoon dégg. Ah macha Allah nag mu nekk pays laïque, waaye tey jii bi ñu gisee ni ba léegi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis nañu jàng bi non seulement génn na président en tant que président bi doon dem seeti Touba ci ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi fi teewal Cheikhul Khadim, ah yóbbaale njaboot gi yëpp yëpp ci lool. Waaye gis nañu ba léegi Serigne ki nga xam ne moo di Serigne Mbaye Sy Mansour teewal fi Seydi Hadji Malick mu yóbbaale njaboot gi yëpp yëpp yëpp. Kon daanaka loolu mooy Sénégal, mooy Murit Tidiane ñooy Sénégal, Xaadir laa ñëpp dugg. Waaye tamit ba léegi ñaari conflit yooyu bu ñu yóbbaalee, bu ñu waxee, bu président demee rek dafa mel ni demal na ci kër diine yëpp, dafa mel ni dem na fépp. Kon tey ji bu fa jógeyaatee foofu war a demaat fi nga xam tey mooy ñaari dëkk yi nga xam ni dafa nekk dëkk yu am solo, ndax ku ne Mauritanie gis nañ bu baax a baax saa su ne ci problème sécuritaire ni mu fa ni ñu war a gën a renforcer. Waaye ku ne gis nañu fan yi gaz bi fa génn ak pétrole bi ci ngeen da ngeen dégg, te kon loolu c'est normal bu seetee Touba seet Tivaouane bu génnee génn bu war a def muy dem seet fi nga xam ne moo di Mauritanie ci ginnaaw waxtaan ak ñoom ci ressources yi nga xam ne feeñ na. Waaye tamit yemu te gis nañu tey jii mu dem fi nga xam ne moo di Gambie, loolu tamit ak anam bu am solo la. Moo tax Cheikh Ousmane daan ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xaw ma kan moo koy conseil, mais nekk na conseil bu am solo. Ci loolu tamit gis nañ tey discours bi nga xam ne ñaari président yi def nañ ko, muy président Adama Barrow kaddu yi am solo yi mu wax, waaye tamit rawat na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kaddu yi am solo yi mu wax. Te ñoom ñaar ku leen xool xam nañ ay président yu am teggin yu am yar lañ. Tamit kon Cheikh Ousmane kaddu yi nga xam ne ak analyse bi pertinente bi nga xam ne def na ko, loolu lañ doon xaar ci chroniqueur, loolu la ñuy xaar. Waaye xaaruñu ak chroniqueur bi nga xam ni saa bu ne su waxee ñu tar tar gémmiñ, wala saa bu ne bu waxee yëngal askan, wala saa bu ne bu waxee tas jamono, loolu soxlawuñu ko tey jii. Kon nag moom Seneweb jokkal njël souvent nag ñu ndeysaan ma gis ñu critiquer leen, waaye nekk nañ ñi nga xam ni saa su ne dañuy yëngal lu bëri ci dëkk bi, di indi ay actualités yu am solo. Yemoo tamit ñi nga xam ne ñoo di Walfadjri tey jii ba jàpp TFM, ñoom tamit ay jàmbaar lañ. Saa su ne xëy nag askanu Sénégal gi la wala leen ci internet bi pour nga satisfaire leen à 100% mënul nekk, donte sax doomu aadama pour nga satisfaire ko à 100% mënul nekk. Mën nañ ne sax moom Cheikh Ousmane ñëw na ba li nga xam ne moo di diggante suñu borom santaane bi nga xam ne santoon na ko Iblis ba mu bañ, daan ne man maa gën aadama, ndax kat li tax mooy man dañ maa bindee ci safara te kii dañ kaa bindee ci ban. Waaye mu fàtte ni nee na moom Cheikh Ousmane jàngale bu maam suñu maam bu tedd ba joxe woon ci Kaolack mooy maam Baye Niass, daal di xam ne daf moom Iblis dafa fàtte ni suuf moo gën safara, ndax li waral li lu mel mooy safara loo ko jox mu lekk ko, te suuf loo ko jox mu téel la ko, génnewaat la ko ci ak anam bi nga xam ni boo ko joxoon benn mënoon rek génne ci ay fukk fukk. Kon nag daanaka moom Cheikh Ousmane nekk na imam, nekk na oustaz, nekk na chroniqueur, nekk na. Te lii la ñuy soxla ci doomu sénégalais, indi ay ñoo nga xam ne ay xelu sell la ñuy doon, suñu génnee wax askan ñëpp déglu leen, mu nekk ñi nga xam ne saa suñu waxee ne addu rek da ngay kontaan ci ñoom, ndax borom bu Yàlla di wax day wax ak borom xel yi.
Kon nag daanaka lu am solo la. Waaye modeste bi nga xam ne Cheikh Ousmane wax na ko tamit ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loolu mën nañ ca jëlee ci exemple ki nga xam moo di président Amirul Mu'minin di nekkoon Omar Ibnul Abdul Aziz. Waaye tamit gisoon gis ngeen Seydina Omar tamit ci moom daan na nekk président bi nga xam ne daan na génn sax di tëdd fu ko neex. Kon nag loolu la ñuy xaar ci suñu askan. Kon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bi nga xam mu ngi doon prêter serment, bokk na ci li mu waxoon mooy dina fexe la tout ba askan bii nga xam ne mooy askan Sénégal boole leen ñu doon benn, waaye tamit dina fexe la tout xeex bu baax ba jàmboo ci biir am ci ñoom. Kon nag daanaka Seydina Cheikh Ousmane mi lu mu wax dafa yemoo bu baax a baax ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax, waaye tamit dafa yemoo bu baax a baax ak askan bi nga xam moom la ñu xaar. Di ñaanal Yàlla suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi ak suñu président bi nga xam moo fi nekk, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla taxaw te tinu leen te sàmm leen ba li nga xam ne moom lañu yaakaar ci ñoom saa su ne Yàlla dafa leen ko, ndax yéen bu dis lañu yor, waaye nag Yàlla ku mu yen ku nekk mën nañ ne teen ba dina oyof. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Li leen indiloon fi nga xam moo di Buzz Actu 221, saa su ne jàngat bi ki nga xam ne moo leen koy defal di da baax Njaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.